Di def ay enquête ba gis ni jëkkër ji dafa takk takk suuf, doon ko nëbb, te ka mu takk takk suuf kooku moo ko wàll jàngoro bi. Ñëw leen jàppale ma ci idée bi, ndax bëgg naa ngeen jàpp ci lool, ndax seen opinion lu am solo la ci. Bii nag benn couple la, couple bu heureux. Waa ji, jëkkër ji dafa yor Jakarta di ci liggéey, ñu ngi sant, waaye jabaram dafa am liggéey bu baax, dafa yekku salaire bu baax. Jabar ji, ñoom ñaar ñu bëggante, waaye jabar ji lu mu am, lu jëkkër ji am kenn xamu ko, ndax jëkkër ji lu mu fi indi, jabar ji dina ko couvrir ba ku ko gis jëkkër ji ñee ko, ndax ndaw si ni muy toppatoowee jëkkëram, ni muy toppatoo këram, ni muy toppatoowee ay njabootam, ndax amoon na ñetti doom. Xale yi ñu ngi ci école bu baax, ñu ngi sol yére yu baax, ku leen gis ñee leen. Noonu ñu continuer ci seen dund. Jëkkër ji bu xëyee taal jakartaam dem uti, jabar ji tamit liggéey, bu wàccee toppatoo njaboot gi, toppatoo jëkkëram. Xiifuñu, maruñu, tilimuñu, raflewuñu. Ñoom daal nekkoon nañu à l'aise daal ci seen biir. Noonu nag ni Yàlla di def, ndaw si ni muy def à chaque fois su jëkkër ji kii mu koy gën a encouragé ak yooyu, mu gis ni jëkkëram war na ko gën a jàppale, war na dépasser Jakarta. Mu fexe ba am benn somme, dem ut oto, ñu jaay moto bi, jël oto taxi jox jëkkër ji. Noonu seen mbir gën a ubbeeku. Ah, jëkkër ji gën di góorgóorlu, ñu commencé di gën a dund dund gu gën a baax. Nee naa leen ndaw genre jigéen yooyu néew ma amul, mais raar na. Ñuy dem ba ci biir, ndaw waa ji nag, comme ni góor di def rek, léeg-léeg da ngay am lu baax, commencé am as tuut rek, commencé di yëndu ci biti. Waa ji commencé nag di xool ci xale yi. Ndaw si ba tey waxul dara, mu continuer, soupçonné wu ko sax, mu continuer ni mu daan def rek. Waa ji commencé di jël lam daan def ci kër gi, muy wàññeeku. Jabar ji daan, waaye ba tey waxul, ndax jigéen ju baax la. Waa ji continuer. Waa ji nag mësul bañ a fanaan ci kër gi, ak lu muy infidèle infidèle, chaque jour dina fanaan ci kër gi, waaye mi ngi gisanteeg beneen femme. Waa ji dem ba bëgg femme boobu, fexe ba takku ko, waaye takku suuf. Takku suuf nag, xam ngeen ni kenn du ko yëg, dañ koy nëbb. Nëbb na ko jabaram, nëbb ko ay mbokkam, nëbb ko ñépp. Waaye it, comme ni ma leen ko waxee, du fanaaniwul pour kenn bañ ko soupçonné. Fanaaniwul, kër jabaram la nekk di fanaan saa su nekk. Amaana bu bëggee nekk ak jabaram, xëy na ci journée bi, heure dawali lay am benn temps pour dem ca beneen jabar ji nga xam ne fa moom la takk takk suuf. Li xew mooy nekkati soxna soosu mu takk deuxième femme di ko nëbb, soxna si dafa feebar, wàllu waa ji feebar. Waaye ndaw si li mu gis mooy, jabar ji li mu remarqué ci jëkkëram mooy saa bu ko faral di soxlaa, daf koy naan: "Tey dama sonn nag." Lu kenn xamul. Moom daal ndaw si xam na ne am na lu xew, ndax jëkkëram ni mu ko daan jegee ci lal bi jegeetu ko, ni mu kii bi mu amoon des na, amour bi mu amoon ci jabar ji des na. Jabar ji nag commencé nag di susu yow ci loolu. Jëkkër ji feebar moom tamit, ñu yóbbu hôpital, defal ko test ak yëpp, ñu gis ni jëkkër ji dafa feebar, te feebar bi mu feebar dafay wàlle. Noonu jabar ji tiit, ndax ku sa jëkkër feebar feebar buy wàlle, dangay xalaat ni yow tamit am nga ko. Ñu defal jabar ji test, ñu gis ne amu ko. Jabar ji nooyiwaat. Mais ba tey jabar ji nee na: "Kon sama jëkkër fan la war a mën a jële jàngoro bi nga xam ne day wàlle? Te loolu ku koy def ku ne am nga koo séqal." Jabar ji jóg, commencé nag di def ay démarche, di def ay enquête ba gis ni jëkkër ji dafa takk takk suuf, doon ko nëbb, te ka mu takk takk suuf kooku moo ko wàll jàngoro bi. Sama problème nag mooy léegi jabaram divorce la bëgg, parce que nee na mënul supporter jëkkëram takk jabar di ko ko nëbb ba indi jàngoro. Comme noonu la demee, moom dafa bëgg laaj divorce. Yéen nag ma leen di laaj, lan moo ci seen xalaat? Ndax ndaw si li muy def baax na wala baaxul? Divorce bi muy laaj, ndax moo gën wala gënul? Ngeen wax ma ci ma lu leer. Yéen góor ñi, kenn mënul leen comprendre, ndax nan ngeen di mënee am jabar ju baax ba pare wëlbatiku ci biti di def naka sudul noonu bay indi jàngoro?
Mais jabar soo ko amee, même boo waree takk jabar, mais xamal ko ne dangay takk jabar, ndax amaana jabaram jooju, baax gi mu baax, yiw gi mu yiw, lu mu am dimbaleeku jëkkëram. Amaana tey su taxawoon ne da koy takk, day takk ñaareel, dina ko ko nangul. Waaye déedéet, nga làqatu def say tooxi doonu ba tey mu jural la lii, ba sa jabar ne da lay wan ginnaaw. Xoolaat leen seen bopp. Damay faral di leen di wax ni dee leen def test bi balaa ngeen di sëy, muy góor muy jigéen. Lu am solo la, def leen test bi. Yàgg naa leen koo wax di ko waxati, ndax dina leen dimbali ci lu bari.